Muhasabi wa nazila yonen bi. Wala tabqiyan an xayfe mutaxawalaay. Ey njol Makka leen gën. Ana kan moo fi gën a bëgg Seyduna Muhammad? Na def nii loxoom. Banaa qubbatul islaami tazxaru xamshuha. Ana soppay Seyduna Muhammad? Fa ashraqa badru saaliqaati wa shamsuha. Mamadu nelaw naay. Imaamul aramayne. Njol Makka Madina jooy na laay yonnen. Guddi la ñaanoon fekk gaa yay nelaw Seyduna Muhammad. Guddi ñaanam googa waral sunu nooflaay. Ana kan moo fi gën a bëgg Seyduna Muhammad? Sar xolleel ca kaw. Yonent yi doonoon nañu 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent. Yàlla defal leen examen, tànn ca seen biir 313. Defaata leen examen, tànn ca seen biir 25 ñu di mursal. Defaata leen examen, tànn ca seen biir juróom ñooñu ñooy ulul azmi. Juróom ñooñu la Yàlla dajale waa. Defaata leen examen, Seyduna Muhammad génn première. Ku sopp borom barrière or ba ca Madina yi ne ni say baaraam ñu màggal yónneen. Bushayri nee na shuqqa an qalbihi wa uxrija min gooy mudhatun inda qaslihi sawda wooy màggal leen borom barrière or ba ca Madina. Bushayri nee na alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujaba. Tar gi ci Yusufa, neex baat gi ci Daawudaay, nguuru Suleymaan nga yow Seyduna Muhammad, yow dongu yaa ko dénkaane. Xanaa yëguloo woon yónneen bu ne balaa ñëw dafay déclarer sax ñëw yow Seyduna Muhammad. Ndekete ndaanaan ni ndaat naan ni yow dong yaa leen jox lu nuy daane. Ana kan moo fi bëgg a am doom bu góor tudde Seyduna Muhammad? Ana yaayu Muhammad yi fi tas leen baa ngeen sar xolle. Musa mi may way lu Yàlla bind moom Seyduna Muhammad. Maa ngi ñaan ko wax sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na la yonent bi feeñu. Dama def ci moom tawasul moom yonent Yàlla Muhammad ngir dama ko bëgg a gis. Ma toog ak xale yi di répété fi may waxee rek, Alaaji Cheikh bu jóg dugg si ne ma looy def? Ma ne ko tawasul. Mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko damaa bëgg a gisee ak yonent bi. Mu ne ma loo wax? Ma ne ko yonent bi damaa bëgg a gis saxar kanam. Mu ne ma danga naan sarax ma feeñu ma. Yemul ci ne ma waxal sarax ma feeñu ma, waaye ba ma ca jógee daf maa jox secret boo xam ni boo bëggee gaaw a gis yonent Yàlla Muhammad ci loolu ngay toog. Te bi ni ma ko joxe moom sama turandoo bàyyi bu moo ko jox. Kon nag maa ngi ñaan ku wax sallallahu alayhi wa sallam yàlla na nga gisante ak yonent Yàlla Muhammad. Jubbanti ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man dëng naa nga jubbanti ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tiit naa nga ñëw wàllu ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jaaxle naa nga dimbali ma. Xayrul anbiya sarax ma feeñu ma. Ana ñu sopp Seydina Muhammad? Damay laaj ana soppe yonent? Ma ni ana soppe yonent? Ma ni ana soppe yonent? Waa kër Alaaji Mambu jóg leen nu màggal yonent. Ku ko yonent jaral jógal.
Ma julli sëlmal ci njol Makka ak Madinatu ak sahaaba ya ahlu bayti maami sun xalifa. Mam Cheikh bu moo sañ ci Njaasaan njëkk a doon xalifa. Doomam ya Cheikh Bou Kounta moo mujj a doon xalifa. Tey sëdi Alaaji Mamboy njëkk a doon xalifa, turam di Cheikh bu nee leen kaar ci gi xalifa. Mu njëkk a doon nu bàyyi ba doon naat maam ja neel ajaban nuurun ala nuurin mam booy yaa matub xalifa. Kër yaaba ak cilmaxa kuy doomi buur xam na la ñu jur sa yaay maam Aminta yaa matub xalifa. Ana soppay Seydil Hadji Mambu? Way naa ko lu ne tey saa su ma ko bëggee way rek way. Démb rek damay kaf ak xale yi Mambu Jóob, ma naan ko nee na loo wax ci ma Alaaji doyul, ne loo ci wax rek doyul. Wallaay biram ndeysaan wuyul wuyul biram daa daanu. Moom dama ko bëgg rek Seydil Hadji Mambu. Démb dama toog ni Mambu Jóob su ma woyee sëriñ bi way bu bees bu am contenu, waxuma nag way yi nii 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 nii, way woo xam ni daaj bi day neex te su ma ko waxee ñëpp dinañ xam ni damaa way, lan nga may jox? Te wóor na ma ni démb ci guddi buñ ñëwoon na waykat yi xëy ku nekk way ma Alaaji ñetti way, billaahi wallaahi wa tallaahi danaa ko way way woo xam ni xaw ma ko xamul way, waaye ku xam way boo fi jógee di nga xam ni kii way na sëriñ bi. Dafa bokk ci ñi nga xam ni su ma leen di way day mel ni li may wax dañu ma koy tegal nii nii nii, Yàlla xam na ko. Muy ku neex a way ndax nag jëf na fi lu nu ko wax moom Seydil Hadji Mambu. Yàlla na ko fa Yàlla fayal. Dama ko bëgg rek ba mënumaa def sax album mbaa may way te duma ko way Seydil Hadji Mambu. Li ma ko njëkk wax dama ne ko Alhaji Mambu mi sunu yaakaar bayu aji musni général nga mam, dama xamul lu ma lay wax lu dul di la jiin ndax dangay sama maam, général nga. Aminta Fall Bambado moo di yaayam, waaye Serigne Mamadou jur général be. Réew mi yëpp nga bokkal yaa di Sénégal, surtout waliyu ak buur nga général be. Aminta Fall Bambado moo di yaayam, Aminta Fall ak Asto bokku ndey ak baay. Asto jur Muhammad mi doomi Mam Bekaay. Aminta Fall nag moo jur général. Maa ko waxoon ci dundam na ko sëriñ bu ndaw bu la kontar xamul li nga yor dëgg dëgg ma général. Sëriñ bu mag bu la kontar xamul fi nga toog dëgg dëgg ma général. Mam Cheikh Boy sama